Sénégal moom, taxawaayam lan la ci war a doon nag?
Fortune diverse supporter. Man de, franchement, toog naa fii wax leen ne leen dossier wu supporter yi, bis boo leen jàppee ne mbir yi dafa yomb.
Kon du yomb.
Ngeen yombalal ko nii, gàddu seen coupe te dikk. Lu leen metti képp ngeen ciy jëlee. Man moom dara bettuma ci. Dara bettuma ci. Et dans cette histoire, d'abord la fédération a failli, beneen bi État du Sénégal. Parce que mbirum Oui, parce que man gaw ma ne bëgg a indi coupe waru leen jaral ngeen affrété seen avion yàpp ca ña leen neex.
Ils ont laissé ces jeunes en rade.
Mais ñoo xamante ne nii sa waay ña nga woon ci tribune yi, ci gradin yi di rayante au même titre que nos 11 là de xawma, si vous voulez, nos lions là yi nekkoon sur le terrain.
Même.
Mais nga jël leen gàddu patam patam. Mais quand même, fédération bi, Ablaye Fall moom mu problème bi yëpp, man duma ko moom mooy parce que c'est la personne morale. Man mënuma am conscience tranquille en tant que personne morale yor équipe indi ko, bien sûr, mais sa waaye ñu nekk ci match, ñu def ñu fa lu ne. Et loolu lii c'était prévisible. Mais yéen, lan nañ leen wanul ci final bi yéen? Lan nañ leen wanul ci final bi? Ngeen gis loolu lépp. Mais bu problème amee, sa waay, en tant que personne morale, si man gëm naa ne bu doon Augustin Senghor la, du nangu jóge Maroc te lii nii rek li jënti ko.
Loolu la ñu
Waxante dëgg. Mais paraxee nañ, yàkkamti nañ ci mel nii da ngay doog a jël coupe lan la. Mais munoo jël say supporters, ñu jàpp leen foofu, takk leen. Te li ci gën a ñaaw moom mooy booy supporters yi, drapeau Sénégal nañu yor, ñu jéng leen. Mais quand même, ça c'est dafa am lu muy tekk. Dafay mel ni ne on a humilié tout un peuple, je dis. Non, oui, c'est comme si, oui, c'est comme si on avait humilié tout un peuple. Fédération romb na, ministre des sports ñëw, moom it ma nga ca yëf ya, président assemblée nationale moom it. Mais ay autorité tamit, parce que benn doomu Sénégal bu ne bu nekk ci loxo yoo xamante ne nii jàpp nga ne lii jaru ko fi, mais sa waay du ma fa jóge te problème bi réglé wul. Mais la ca am moom mooy euphorie bi nañ topp, ku ci nekk yàkkamti ngaa ñibbi si Sénégal, bàyyi nañ leen gone yi foofu noonu.
Te xamuñu sax moom la ñu nekk ci
Et beneen bi ci topp mais beneen bi ci topp moom mooy kan moo fa des? Maître Kabou moo fa nekk gàddu yëf ya. Man kat tere nañ maa gis yëf ya. Une minute gu ne mu posté. Pourquoi? Parce que le gars moom it il est esseulé apparemment. Keneen déggu ci keneen. Nee nañ ñu utal nañ leen ay avocat, kan ak kan la. Maintenant diplomatie bi ñëw. Bu fekkee ne ni ñun de Sénégal, Maroc daf ñuy jàppee ne pays ami et frère la, ya boo ngeen déchanté de. Parce que ki la jàppee pays ami et frère ci le temps mbirum football képp, Coupe d'Afrique kese, yéen du guerre mondiale, rey ñu seeni doom, amul dara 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 lu war a mën a détériorer les relations entre le Sénégal ak le Maroc. Mais ngeen jël suñuy doom jéng téye.
diplomatie
Ministre, premier ministre, lan moo doon déplacement bi foofu? Tombay waral ay gaaf de. Lan la récupération nañ ci bëggoon, amuñu ko, wala lan moo xew? Man de, en tant que premier ministre, man doo jàpp samay doom, ma ñëw fa visite officielle, ànd ak sama gàngoor ak lépp ba pare. Beneen bi, dem ca biir dëkk jàmbur ba ga bañ jàpp sa doom, nga ne leen seen justice bi. Non mais tamit waa léegi ñooñu bu ñu déggee lool, duñ ne réew mi moom ñii ci ay caaxaan nañ Nañ waxante dëgg, parce que bu fekkoon ne sax ñoom ci seen bopp dañ naan wéy, peut-être relation yu ñu am, nañ leen jébbal seen doom, peut-être foofu noonu après dinañ def justice ak yooyu.
kese lañ nekk.
Ñu dégg ñu ne waaw, problème mu Sénégal moom mooy problème mu justice. Mais ku la waroon a wekk jàpp na ne kon réew ma ñoom nekkuñu ci état daanaka, ça pose problème. Beneen bi nag fa lay terminer: le roi, il est malade. Est-ce que am na véritablement oui Fa laa bëgg a jëm, fa lay terminer.
les informations, c'est ça.
Kan moo ko koy yeggal? Est-ce que le président Bassirou Diomaye Faye mi ngi jot le roi Mohammed VI? Ça, c'est une équation et war nañu ci tont. Beneen bi moom mooy mbokkam boobu bokk foofu te ñëw ni daanaka sëlëx ñu kubba. Waaye kooku boo leen yaakaaree ne mooy régler seen problème, da ngeen nax seen
Mbokkam ban la yow?
Ah, yow gisoo ko doon joxe coupe bi xanaa?
Marocains yi, fañ jëm ak yéen.
En tout cas daal, diplomatie amu fi daal.
Fu laa koy jaay de, fu laay jaay Dakar.
Non,
Entre le Sénégal ak le Maroc, Marocains yi ñoo fi ëpp intérêt, ñoo fi am ay banque, ñoo nekk ci assurance, ñoo nekk ci leneen. Il faudrait que ngeen wan leen réciprocité bu mat sëkk.
Mu jeex tàkk.
Taxaw teg leen pression, ñu jël suñuy doom indi leen. Te ngeen wax seen président fédération bi mu bàyyi suñu coupe bu mu gàddu tamit di wër ak moom fu ne ci ay doomu jàmbur nekk ci ay kaso.
Bu mu jaami doon na yàgg. Am sens.
Tamit.
Moo suñu maam Ablaye Wade ak li muy nekk xarit Maroc yëpp, dina demee neneen.
Dina demee neneen.
Parce que am na fulla boo xam ne yaa ngi koy fàttali ko Mame Mbaye, président ambassadeur Amérique bi toog na nii di jéem a naan dafay xas Ablaye Wade xaw ma daf ko ne yéen Américains yi, jëlee seen ñetti dërëm bu leen neexee ngeen jaar nii, mais na mujj tey ngeen nekk fi nii di ñu dal, parce que yéen a ngi nii ñaawteef bu nekk yéen a ngi koy def ci àdduna, parce que loolu mooy le marqueur d'une grande diplomatie. Xam nga lii ñu teguñu ko fenn. Ah, man pour man je suis en phase avec Mamadou Fofana, le roi bu ko neexoon lii jeex. Et puis il faut que ñun yàgg nañ ko réciter fii ay leçons histoire.
Mais ci kaw mu jot informe, enfin même si on sait.
Non, man daal Yacine daal xoolal li nekk ci li maanaam daal xoolal final ba li fa am ci biir terrain bi mooy li ci gën a tuuti. Affaire bi ci fajar ga la commencé, ñoom lu ñaawteef bu nekk lañ def. Et puis dafa ñaaw ci diggante Sénégal ak Maroc vraiment.
Jël nañu coupe donc.
Waaw, vraiment, waaw. Mais nag bukki bu dabee waxambaane ci doxin bala tamit.
Waaye léegi bu ndox tuuroo am mbàq des, waaye jarul sax ñuy dem ci bàq ba, nañu rootiwaat. Président Macky Sall mi ngi fa, bu mënee intervenir na intervenir. Ah, duñ ko solliciter mu intervenir.
Pour laa koy lijjanti de.
Na président Macky Sall def ay jéego moom it.
Te mu bañ cee maanu de ah.
Te mu bañ see maanu, parce que maanu gi tamit.
Da ngay activer benn levier économique ci diplomatie. Am na bouton boo xam ne boo ko bësee léegi.
Ñu bàyyi ñu delloo la seen.
Mais bien sûr, am na benn bouton booy bës léegi, da nga koy activer benn levier économique, oui. Seen banque yi nii yëpp ñoom ñoo fi nekk, seen i assurance ak yooyu, seen i intérêt kese ñoom ñoo fi nekk.
Kese.
Il faut activer un levier économico-diplomatique mu jeex.
Parce que ñii ñu tëj fee, ñii un an, ñii 3 mois, ñii 6 mois, mais après ñi seen liggéey mooy yàqu.
Oui.
Oui.
Ana ñi waroon delluwaat à l'étranger?
Oui, ñii Canada nañ nekk, ñii sa est-ce que dinañ Oui.
Seen kayitu séjour nuñ koy def? Mais loolu yëpp il faut ñu sóoraale ko. Seen liggéey mooy yàqu. Ay soutien de famille la ñu war fa toog un an, te dégg naa ñu ne yow boo bokk laax ñoom deret doo leen gis.
Déedéet.
Déedéet, famille bi rek.
Famille kese moo leen di gis, dañ man di passe tout le temps di dem Maroc di leen gis di ñëwaat.
Te Maroc La vie est très chère.
Loolu xaj na ci ñoom.
Te seen prison yooyu ñu nekk, seen mbokk yi nee nañ lekk ba baaxut.
Metti.
Waaw, duñu nekk ci condition yu baax.
Mais loolu yëpp nañ ci bàyyi xel, ñu war fa def un an, ñii 3 mois, ñii 6 mois, dafay metti. Ajo nuyu nañ ñëpp.
Waaye loolu moo ci warut a am.
Ah.
Buñ ñu respecté woon sax, waaye du ñu jël suñuy doom jéng leen.
Ñu toll- Du ñu toll fii.
di ñu baajanteloo xëy naan ñu ay 3 mois un mois.
Seen banque yi li fi nekk yëpp Seen banque yi li ñu fi bëri yëpp fi Covid bi amee, banque agricole bii ñu moom, ñoom ñoo ci jàpp ci combat bi, mais ñoom gisoo ñu muye la moyen pour jàppale ñu. C'est parce que seen intérêt moo leen fi andi. Loolu dañuy wala ci terrain yëpp.
Ayca, nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen ci ni ngeen di nekkee au rendez-vous. Ñu nuyu baax sunu xarit commissaire Adramé Sarr.
Eh oui, le grand commissaire.
Démb dama doon waxtaan ak Aatu sama xarit bi, mais mu nekk commissaire daal du raté matinal.
Non, commissaire ci ñun la bokk.
Commissaire sama mbokkum Tëngéej bi.
Commissaire bu mag bi kenn du moom. Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Voilà, ñu koy nuyu bu baax, moom dafa bokk suñuy inconditionnel.
Ñu ngi koy nuyu, commissaire.
Ajaratu Khady Tall bu Afawo, sunu sama yaay jooju man ñu koy nuyu bu baax.
Waaw, moom anamu?
Afawo.
Waaw.
Ajaratu Khady Fall Tall mi ngi fi, mi ngi ñuy teewlu instant bi nii, mi ngi ñuy teewlu.
Ñu ngi koy nuyu.
May ñuy fàttaliku nag sunu benn papa Adama Mbeng, papa Mbeng la, ah, loolu Rufisquois, diplomate la woon et puis defoon jéego yu bari temps Mauritanie ak Sénégal bi réeroo amee, et puis def na ci liggéey bu am solo, jàppale ci ay Sénégalais. Ñu koy fàttali bu baax Badou Mbeng. Ayca, ñu yëg ci kaw tribune yéenekaay, waxtaane tolluwaayu réew mi, ñàkkum koppar gi, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonteel, njaw di wëy di si desu xambin, noonu la ko wolof di waxee. Ah, njaw di wëy di desu xambin. Yéenekaay bi di Tribune daal dina ci dikk ci alerte sur l'économie, noonu la ñu ko tuddee, suñu wàllum koom fu mu nekk nii daal sagara ngi xeeñ de, sagara ngi xeeñ, bu fekkee sagar bi sax lakkul ba noppi. Yéenekaay bi daal dina ci dikk, nee na tableau de financement export 2026 par pays: le Sénégal ne bénéficiera d'aucun crédit des pays de l'UE et de l'OCDE pour 2026. Pays Union européenne daal ak OCDE daanaka 2026 moom xalaatuñu fi dem, mënuñu fa amee xaalis, mënuñu fa lebee xaalis. Loolu moom financement mënu faa jóge, ndax Sénégal dafa rétrogradé, wàcc ba septième niveau, moom mooy las bi yi gën a nekk ci suuf. Septième niveau, le plus bas. Les prêts directs et concessionnels lui sont refusés. Madiambal Diagne moom moo alerte sa Paris. Lii nag wala fii réew mi toll, ñun dañu soxla xaalis, dañu soxla xaalis.
L'État et ses entités publiques donc ne peuvent plus bénéficier d'assurance crédit ni de prêt direct dans ce cadre, selon l'économiste Chérif Salif Sy. Ñoom ñi nga xam ne seen xel dafa màcc jëm ci lu ni mel, ñoom nee nañu wax fa dëgg lii nag dana tar, parce que duñ mën a bénéficier wu léegi yenn ci ay assurance crédit ak ay prêt direct yoo xam ne mënoon nañ ko am. Mi ngi ni ci Tribune yéenekaay. Tribune yéenekaay daal dinay dikk ci li ñu doon waxtaanee sànq, 18 ci ay Sénégalais, 18 supporters, ay 12e gaynde lañ leen di oowee. Ñoom ci boppam démb dogal ba rot na ci seen kaw. Daan ñu leen teg moo di ñenn ñi 3 weer, ñenn ñi 6 weer, am na si ñoo xam ne benn at bu ñu war a tëdd foofee sa Maroc ak ay daan yu nga xam ne amaan yi ñu teg seen dodd.
Mais léegi yéen bind leen ko, woote leen conférence de presse, yéen gars yi, woo Macky Sall mu dimbali leen.
Ah, man nee naa
Bu fekkee moom moo fi sës kay.
Ah, du ñu woo Macky, nañ ko woo parce que tam
Diomaye na wax si lii.
Ah, mais nañ woo, nañ ko woo rek. Parce que
Moom def na wàllam ba pare. Non mais c'est vrai quoi, vraiment.
Ay doomam ñoo fi nekk.
Dafa toog
Tribune yéen kaay.
Xanaa kon mu wax ci étudiants yi.
Ah.
Da ngaa dégg mu wax ci étudiants yi, Diomaye?
Ah, si conseil des ministres ba. Tribune yéen kaay daal dinay ñëw ci Macky Sall mi ñu doon waxtaanee sànq, candidature am jëm ci secrétariat bu Nations Unies. Cette candidature qui devrait avant tout être appréciée fait l'objet d'attaques virulentes, donc parfois excessives et inutilement haineuses. Mourtala Seck de Noo Lank moom moo doon wax waxtaanee noonu, wala moo doon wax noonu ci candidature président Macky Sall ca kuréelu mbootaay xeet yi di ONU. Benn gang la bu nga xam ne nii ñoom teg nañ leen loxo sa diwaanu.